Mel ni sa dëkkandoo muy Xaas, yaakaar naa ne day jàpp ci say mbir aussi tamit, seen relation lan la?
Kooku sama papa la, sama papa la, te du tey kese la ma jàppale, yàgg na maa jàppale, moo xam mu nëbb, moo xam mu feeñ la. Te Xaas amul benn mbëru Yëmbal bu am combat nga ni waat naa xaalisu Xaas, xanaa nga ba ñu fa dem. Mais ba fa demee, lu mu métti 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 métti, dina yëkkati alalam teg ko sa loxo. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, parce que dëkk ci dëkk bi, dëkk ci dëkk bi ba noppi di defar dëkk bee ko gën. Moom dafa dëkk ci dëkk ba noppi di defar dëkk bi, di jàppale ndaw ñi. Amul lu ñu fayam, Yàlla mi am fay, yor fay, Yàlla na ko Yàlla suñu borom fayal moom Ablaye Diop Xaas. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di ko wax li muy def si dëkk bi, gars yi xeebuñu ko de.
Macha Allah.
Xeebuñu ko quoi.
Macha Allah. Bi moo nekkoon ñaateel bi combat?
Mooy sama 14e combat.
14 combat.
14 combat.
Macha Allah, Sam mi ngi noonu, mi ngi ci 14 combat. Yaakaar naa ne benn benn défaite la ci am. Mor Kankang moo ko daan par avertissement, comme ni Balla Gaye amee victoire boobu, comme ni ko Modou Lo amee, parce que victoire victoire la, défaite défaite la. Yaakaar naa ne nag palmarès la boo xamante bi ni ci ay moromam, macha Allah, kenn amagu ko ci, parce que palmarès bu jaar yoon la, bëreeg ay ndaanaan ci làmb, daan leen. Mais bala ñoo dugg ci adversaire yi sax, foofu la ñuy doxee dugg ci adversaire yi. Yéen booy, kan mooy patron bi? Temps yi xëccoo yi bari na de, ku ne nee na moo ëpp mbooloo.
Non, patron bàyyi naa ko si loxoy gars yi rek.
Bàyyi ñu moo dem ensemble.
Non, bàyyi naa ko si loxoy gars yi rek. Affaire moom, ñun waa Yëmbal daal ñu ngi suñu rukk di liggéey.
Ah, takk nga ci de.
Te waa Yëmbal, seen doom bu amee combat, 2 semaines avant lamb ji, boo duggee Yëmbal day mel ni événement tabaski mooy waaye jot. Jaaykatu t-shirt yi fii, jaaykatu fulaar yi, jaaykatu banderole yi, jaaykatu bonnet yi, jaaykatu kaala yi. Moo tax ñu ne làmb chaque jour rek facteur de développement la. Man ku ko nanguwul, man nangu naa ni làmb facteur de développement la. Yaa ngi dégg, ñi nga xamante dañuy defar t-shirt yi, billahi wallahi taala, bu combat Diop de desee 3 semaines, dañuy commencé di fanaan, dañuy commencé di fanaan di liggéey. Ku ci nekk mun nga liggéey xaalis boo xamante ni munoo musoo ko, maanaam at mi yëpp benn nga ko si liggéey. Kon loolu ñun dañ leen ko yéene, parce que ndaw bu nekkee si dëkk di liggéey, gëm boppam. Man dama bëgg ndaw bu gëm boppam di liggéey, man dama ko bëgg. Man des fois ma dox si télé bi, gis kuy ambulant yor benn loo xamante boo ko xaymaa matul 2000. Su ma xoolee sama yaram day daw, damay xam ni lii, ah, am na ñoo ko doon defloo tey jii, mënoo leen ko defloo fii ba suba. Nga xam ne maanaam yow saafara bi ngay am di ko lekk, nit toog na amul juróom. Muñ dooloo Yàlla, sante ko Yàlla bu baax. Moo tax gars yi il faut ñuy jàppaat di joobaat bu baax a baax a baax a baax. Di wax làmb ji nag, il faut autorités yi nga xamante ni ñoo nekk ci nguur gi dimbali ñu, gën ñu ko encadré bu baax a baax, jàppal ñu ko, parce que làmb nag dernier 6 mois yi mi ngi gën a développé. Man gis naa loolu. Foo dem ba canal ñëw, ah, yeneen sponsor yi nga xamante ni tamit ay ponkal lañ dugg si làmb, xam nga. Kon loolu nekk na loo xamante ni amaana tey ñu ngi koy yëkkati, làmb gi avancé bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, gars yi nañ ci gën a dugalaat seen loxo, woo sponsor yu mag yi ñu jàppale waa làmb bu baax. Parce que ñun Sénégal am nañ football de, mais làmb la gars yi gën a bëgg, moom lañ gën a jox bopp, te jàpp naa ne mooy si sport national. Kon gars yi nañ ko encadré. Réew mi nag moom, boo si nekkee da ngay ree ba tas. Làmb ñii bëgg nañ ko, ñii bëgguñu ko. Man dama jàpp ni képp koo xamante ni bëggoo làmb rek, da nga mës a gis ci làmb lu la naqari rek moo tax nga bañ làmb. Mais làmb, jàpp naa ni képp ku deret Sénégal nekk si yow, bañoo làmb. Man loolu laa jàpp quoi.
Ok, li ko daggee roi des arènes ba ci suuf, parce que nag maanaam baax gi moo la sonal, bëggoo tontu ci question bi. Li ko daggee roi des arènes ba ci suuf, wala cinq premières yooyu noonu, seen mbooloo boo ko dee xayma, yow ci ban position nga nekk? Deuxième nga nekk, première nga nekk, troisième? Roi des arènes nag laa wax ba ci suuf, Balla Gaye ci la bokk, Modou Lo ci la bokk, Ama, ñëpp ci lañ bokk.
Non, actuellement Diop 2 mooy première quoi.
La ilaha illallah.
Non, actuellement Diop 2 mooy première quoi. Waaw, kum neex nag gëm lu la neex, kum neex nangu lu la neex, kum neex jàpp lu la neex, mais actuellement moom vraiment waa Yëmbal ñooy première quoi.
May ma fii nii Modou Lo dernier combat bi, may ma Siteu dernier combat bi, may ma Ama Baldé ci mbooloo dernier combat bi, may ma Ada Fass, may ma Prince, may ma Diop 2, may ma ko ñu xool ba xam li muy wax ndax noonu la wala déet. Na weex ma xool. Actuellement yaay premier.
Diop 2 mooy première actuellement, loolu la Yàlla dogal.
Macha Allah.
Mun naa bañ a wax sax Diop 2, waa Yëmbal laa wax ñooy première. Waaw, ndax Diop 2 nu mu mën a mel rek, waa Yëmbal ñoo ko def. Ah, kon waa Yëmbal ñooy première. Voilà.
Ok, léegi nag Diop, comme ni nga ko waxee, fan nga jëm? Kan mooy sa adversaire? Lan mooy sa cible?
Yaawu Jaal ba ci le roi des arènes Sa Thiès.
Lii nag 2020 ba tey yaa ngi koy wax.
Déglu ma rek, Yaawu Jaal ba le roi des arènes Sa Thiès, mën naa bëri ñëpp. Képp ku ma ci làmb booleel waajal, incha Allah rabi dinaa bëri ak yow bu neexee Yàlla.
Combat xale lu metti comme sa morom nga bëgg wala combat maye sens nga?
Non, fi mu toll. Boo xaree xol ba magasin nga cay fekk.
Fi mu toll nii magasin laa bëgg, voilà.
Kon sa morom yi nekk ci làmb ji, ñoom dañuy xaar.
Man suusiwuma kenn, xasuma kenn, waxuma du ma bëre kenn, mais fu mu toll nii bëriwuma ak sama benn morom.
Fi mu toll nii.
Pour mu leer.
Ok, am na sa morom yoo xam ne amuñu combat, d'accord, mais ku mel ne Ada Fass sa morom la. 2017 la ñëw, nga ñëw 2020, mu am combat royal. Prince sorantewu leen, mu am combat contre Lac de Guiers. Ñooñu buñ tasee seen combat, xaw ma dañuy daan wala dañuy daanu, buñ daanee.
Xaaruma kenn di tas. Man balaa kenn di tas nii, su ma amoon combat tey damay jël. Man damay liggéey, man entreprise la. Li boot sama ginnaaw dafa bëri, dafa am ñoom dañoo yaakaar ci man trop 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 trop. Te wallahi azim, bëgg naa Yàlla suñu borom suturaal ma ba ma fajal leen seen i soxla ñoom ñëpp, ba ku ci nekk ànd bi ngay ànd ak Diop 2 nga gis ci sa bopp. Parce que ni day ànd ak moom dafa métti, da ngay ànd ak mu ñaal da ngaa bàyyi sa liggéey, ay mbër ngay àndal, ay lii ay laa, loolu ñu koy dégg mu ñuy métti lool. Te loolu leen dong moo ko mën a faj, mu Yàlla suñu borom suturaal ñu, ñu am dara lu ñu def si poos yi ba dimbali ñooñu, ba ñi doon wax ñëpp xam ni kat carrément ki ñu doon àndal nii jar na ko quoi, te góor pire la. Man loolu laa gëm. Voilà, xaaruma kenn kuy noyyi. Su ma làmb, su ma mën làmb nii léegi fi laa leen di bàyyi, sol sama blouson, dem signé contrat bi, ñëwaat toogaat. Waaw, damay liggéey quoi.
Kon léegi amateur yi xaar sa combat ak Talfa nag léegi.
Déggalu ma wax, bëriwuma ak sama benn morom laa wax. Comprendre nga? Bëriwuma ak sama benn morom. Bu dee daa am sama morom bu toog dama xaar, mun ngaa demaat xool leneen. Yaa ngi dégg? Voilà, man fi nit ñi toll mën a bëre ak ñëpp, fa laa toll mën a bëre ak ñëpp, leer na. Ok.
Léegi sa diggante ak Siteu nag aussi.
Déggoo ma.
Ah, loolu grand frère la.
Li ma wax leer na. Yaawu jaal ba si Balla Gaye wala ba si le roi des arènes Sa Thiès, mun naa bëre ak ñëpp. Ku ma ci làmb booleel, samay kilifa nangu, incha Allahu rabbi damay bëre ak yow. Te fi mu toll nii, si ñaan sens laa toll quoi. Voilà, bëreetuma ak sama benn morom fi ma toll nii.
Ok, léegi Siteu bu taxawoon nangu chance boobu noonu, pare nga pour affronter ak moom?
Voilà. Ku ma ci may chance, incha Allahu rabbi ma bëre ak yow. Si dañu koy nuyu au passage bu baax a baax a baax. Ku ma ci pare pour may ma chance, incha Allahu rabbi dinaa bëre ak yow bu neexee Yàlla.
Nga toog ci télé bi di seetaan Modou Lo tey, dem ban lay tëkkale ak moom, moo xam des na wala desul. Tey bu fekkee ne moom Modou yaa oustaz, parce que ci moom lay dépendre, bu pare woon ne pare naa pour may jox la loxo.
Su ma joxee la ko ma jël, parce que bëree ba bàyyi bëre, bëre ak Modou Lo, bëre ba bàyyi bëre, bëre ak Siteu, bëre ba bàyyi bëre, bëre ak Balla Gaye, yeneen champion sol yëpp. Non, loolu bu ma dee sax du ma tàlli. Non, bu ma dee sax du ma tàlli, parce que nga seetaan nit di jàngi muy bëre, nga koy bëgg di ko defal ay t-shirt 30 000, t-shirt 40 000, di jël oto di dem di ko seetaan, ñi toog nii nekk élément simple, membre simple, di ko seetaan di def nii, dem ba Yàlla suñu borom di def ñun koy tudd di la tudd. Mais loolu tamit pour man fierté la. Waaw, fierté la quoi, wax dëgg fa Yàlla fierté la.
Ku la ci may nga jël ko.
Incha Allahu rabbi, ku ma ci may, samay mbokk d'accord, ñu waxtaan ba déggoo, incha Allahu rabbi dinaa jël bu soobee Yàlla.
Mais grand frère yi des na Gris Bordeaux aussi tamit ci grand yi la ko.
Waaw, Gris Bordeaux ci grand yi la bokk, légende la tamit, di ko nuyuwaat au passage. Xam nga mook Siteu di leen wax tamit que le meilleur gagne. Xam nga seen lambu ji di leen si ñaanal tamit réussite totale, di nuyuwaale Beuz. Xam nga, mais incha Allahu rabbi ñoom ñëpp suñuy mag lañ, suñuy frère lañ daal. Képp koo xamante ni pare nga pour may Diop de sens, incha Allah rabbi pare naa quoi.
Ok, grand frère yi am na koo ci dul bëreel, ñoom ñi fi nekk les VIP?
Ama Baldé laa dul bëreel, sama papa la quoi. Waaw, di nuyuwaat sama papa Malo Seras bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Lan moo tax doo bëree ak Ama?
Mais Ama moo ma yar, ma nekk booy bu ndaw, Malo Seras yëgati ma, teg ma ci ay loxoom, ñu dund lépp. Waaw, tey sama ngor mooy bëre ak moom, wax dëgg fa Yàlla, voilà.
Ok, boo gisee tey fii ci yëmbal ak ci làmb sax laay wax, du mën a yëmbal parce que yëmbal dafa xat. Ci làmb ni la ci suñu borom def, boo tëddee guddi ba ci yàgg ngay xalaataat, sa xel lan lay daj?
Waaw, sama xel li muy daj mooy yàgg naa gëm sama bopp. Te it nee naa la, man bu ma nekk woon si làmb di jaay xorom saako 1000 francs sax, Yàlla suñu borom dama siy defal sutura. Dafa am si ay nit, man nag ci nit yooyu laa bokk. Ba noppi tamit xam sama bopp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga nit mën na dugg si benn affaire, ñu jekki-jekki ñu ni kii de dugg na si benn affaire, dina dem ak du dem. Waaw, mais xam nga li may wax, Yàlla suñu borom bind na ñoo xamante ni duñ am ba keroog ñuy dee, mais dinañ lekk, dinañ naan, dinañ faj seen i soxla, dinañ am seen i besoin, mais duñu kër gi maa ko moom, wala duñu oto bi maa ko moom, wala duñu lii maa ko am. Loolu am na si ay nit. Am na si ay nit yoo xamante ni maanaam lépp lu dugg suñu borom teg si loxo. Am na ay nit yoo xamante ne dañuy jeng fii ba suba duñ daanu. Am na ñoo xam dañuy saxaar fii ba suba duñ tàkk. Xam nga genre nit yooyu dañoo bëri. Man nag Yàlla suñu borom suturaal ma nekk nit boo xamante ni mburoog bër bu ma ko doon jaay, Yàlla suñu borom dafa si defal sutura, te xam naa ko bu baax a baax, te li may wax nii man xam naa ko.
Macha Allah.
Voilà.
Say fans lan nga leen di wax? Parce que dëkkuñu yëmbal kese, dëkkuñu Géejawaay, dëkkuñu Fass, lan nga leen di wax?
Li may wax rek, Diop 2, Diop 2 international la. Yaa ngi dégg? Yëmbal moo ma fondement, moo ma def ni ma mel. Lépp lu ma am yëmbal laa koy indi, lépp lu ma mën a mel yëmbal moo ma ko gënal. Yaa ngi dégg? Mais nit fu nekk lay jóge di supporter Diop 2, fu nekk si àdduna bi, Yàlla xam na ko. Samay fans nag, man aw ma seen fay, man aw ma seen fay. Su ma nee am naa seen fay, waxuma dëgg. Leen dong laa leen mënal, muy ñu am làmb préparé ko, ma def si sama Àdduna ak lu ma mën ak lu ma munul, ngir Yàlla suñu borom may ma ndam. Parce que nit lu mu sonn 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 sonn, benn victoire dong nga koy may xolam sedd. Loolu dong nga ko mun a fayee xolam sedd. Te victoire boobu sax nga koy fayee, yow mbër mi amoo ko, Yàllaa ko am. Défaite boobu noonu ngay daanu sax, yow mbër mi amoo ko, Yàllaa ko am. Moo tax chaque jour samay supporter damay dugal seen xel ni bu ñuy dem làmb nañ prévoir ñetti victoire, défaite, match nul. Buñ ci Yàlla may seen mbër nag, nañ ñëwaat ñibbisiwaat ak jàmm, xam ne Yàlla mooy maye. Mais le maximum muy ndam bi leen tax a jóg, nga xam ne buñ sañoon moom la ñuy am. Man mbër mi, le maximum dinaa def tout pour gagner loolu. Mais si biir gagner boobu nag, lu ma si Yàlla may dama koy sante bu baax a baax a baax. Xam ne fii ñëppay daanu, kenn dëkk fi di daan donc da ngay daan tey, bu subaa ñu daan la. Kon chaque jour ñun dañuy bàyyi xel loolu. Man mbëri, man du ma mbër boo xam damay dem si làmb tey ji di maanaam di sous-estimer sama adversaire, naan kii mënu maa daan. Non, non, man su arbitre ne pire damay jàpp ni yow mën nga maa daan, mën naa laa daan. Loolu moo tax may naqaree daan si làmb. Du ma jàpp ni man maa la mën lépp, maa ko war a def. Damay def li ma war a def, bàyyi la tamit nga def li nga war a def. Liss Ndiago, boo xoolee suñu combat bi, arbitre ne prix bi mu sànnee ñëw, daf maa naax plaqué ma, daf maa naax plaqué ma. Mais dama xam ne Liss Ndiago am na lu mu war a def si làmb ji, dama koy may mu def ko. Diop Lo tamit am na lu mu war a def si làmb ji, da koy def. Waaw, man loolu laa gëm quoi. Di wax samay supporter nag, aw ma seen fay, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni depuis boobu ba tey ñu ngi ñëw, xam nga, di xool seen mbër, di ñaanal seen mbër, di yëkkati xaalis di ko jox seen mbër. Xam nga, loolu rafet trop, loolu rafet trop. Di leen ñaanalaat jàmm, di leen wax ne instant bi nii le travail continue quoi. Dañuy continuer waat suñu entraînement, nekkaat suñu bopp, àndaat ak suñu nit, àndaat ak suñu am di jàmm quoi, nekkaat suñu bopp bu baax. Bu làmb ñëwee, incha Allahu rabi, ñu bërewaat bu neexee Yàlla suñu borom.
Ñu gis benn promoteur boo xamante bi nii daana la tëgg, dem ba combat bi tëggu la, mais dañu gis relation yi continuer, muy nice, mu nekk sa côté, di la épauler, di la jàppale ci lu bëree bëree bëri, muy Fallou Ndiaye. Seen diggante, lan moo tax diggante bi dëgër?
Waaw, yow Moranda, question ba ma mos a posé, question bi moo ma ci dàqal. Parce que doomu aadama da ngay am nooy téewee sa nit. Doomu aadama da ngay fonk sa nit. Te man Modou nekk naa nit ko xam dama am colère, dama bëgg sama nit, dama fonk sama nit. Man sama nit moo ma gën a lu mu mën a am. Fallou Ndiaye, Yàlla dafa dogal bi ma amee su ma jumul quatrième combat la ma tàmbalee tëgg ba ma am 13 combat, jëlee ma ci 300 000 ba ci ay millions. Kon tey ñu sekk relation yoo xamante ni nii bokk ak naa nit ndey ak baay, sekkuma ko ak moom. Ñuy dund loo xamante ni muy dëgg si moom, muy dund ak man loo xamante ni dëgg la ci man. Du tricher, du ma tricher. Ñuy ànd ànd bu rafet boo xamante ni soxlawul sama juróomi dërëm. Musuma tëgg ba desal ma fukki dërëm. Musul jël sama xaalis, musul jël bëtam teg ko ci sama xaalis. Lu dul di yëkkat alalam di ko def si man. Sama combat bi mu def si ay millions, xaw ma nu mu toll. Te man nit dama gëm ne bu ñuy ànd di liggéey, même bu ñu liggéeyatul, relation bi ñu sekkoon, ñu sekk lu ko ëpp sax, man moo ma ko gënal. Parce que xaalis du dara, day jeex. Ñun ñii ñëpp amul ku fi juddu indaale juróom. Te it booy dem doo yóbbu juróom. Kon xaalis nag du dara. Te man moom sekk nañ ay teraanga yoo xamante ne moo ëpp alal, moo ëpp xaalis. Te wallahi azim, sama diggante ak moom, moom xam na, man xam naa. Li may sekk ak moom door làmb lu dul làmb moo ëpp sax lu may sekk ak moom ay làmb. Lu may waxtaan ak moom lu dul làmb moo ëpp lu may waxtaan ak moom ci làmb. Waaw, kon moom chaque jour nag nit boo gisee koo xamante ni dafa bàyyi ñëpp jàpp la, yow tamit da ngay bàyyi ñëpp jàpp ko. Waaw, nit ku nekk nam la def. Xaw ma nu nga waxee, soo xamul, voilà, soo xamul lim la def, nam la defa tax. Kon moom ni mu ma def rek laa ko def, ni mu ma jàppee laa ko jàppee. Waaw, sama nit la, sama wóolare la, sama papa la, sama lépp la si làmb. Waaw, dama koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex, di ko wax nag lépp lu mu sumb, Yàlla na ko si Yàlla defal tawféex. Le 3 bii mu jëm dimanche, la 4, waaw, su ma jumul le 3 la daal, su ma jumul le 3 mai, ah, ñu ko si Dame Sène Feu Rouge bi, ah, am na ay yeneen samba yoo si bëre, Duubal bu jagle, soldat, Poutine bu ñaaw bi, Poutine ñu koy ñaanal ndam, xam nga, Duubal ñu koy ñaanal ndam, di wax Fallou Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla defal réussite totale si làmb jooju mu tëgg, incha Allahu rabbi. Te bu soobee Yàlla ñun ñoo fa nekk invité d'honneur. Xam nga, Diop 2 moo fa nekk invité d'honneur si làmb jooju noonu. Ñu ngi wax supporter Diop 2 yëpp ñu ñëw seen ànd ak seen mbër, ñu tuus, xam nga, kaf foo reetaan, xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm nag. Képp koo xamante ni supporter Diop 2 nga, foo mën a ne si àdduna bi, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Ada Fass, sama rakk Bébé Talfa, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom indiwaat leen, te xam naa léegi rek incha Allah. Bébé Talfa di ji di ko jaale papaam nga xam dafa wàññeeku si ginnaawam, Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana. Dafa wàññeeku jamono yi passé, yàggul dara, bu motee une semaine si lay am. Moo di ko ñaanal yërmande Yàlla bu baax suñu papa jooju.
Ginnaaw kaso bi ñu ko tëj, papam daa gaañu ci ginnaaw.
Waaw, daa wàññi si diggante bi, daa wàññeeku, daa wàññeeku. Te jeudi bi incha Allah daa war a bëri final. Voilà, te incha Allah rabbi man maa ngi fa bu soobee Yàlla.
Ok, ban message ngay lancé? Parce que dañ koy gis ci say communication, Même boo amee combat, boo amul combat, par rapport ak dëkk beeg oto yeeg dem beeg dëkk beeg nangam nangam, ban message ngay lancé jeunesse bi lay topp? Parce que xam naa ne xeeboo sa bopp sax, mais looy wax nit ñi dañ koy déglu, te entreprise nga ñiy liggéey sa ginnaaw bari na. Ban message ngay lancé bu ko defee nga jaare fa tàggoo?
Waaw, message bi may lancé mooy maanaam bi si njëkk, Yëmbal laa koy njëkk sax. Yëmbal, Yàlla daa dogal ñu bëggoon deux voies. Boo gisee côté tournal Yëmbal bi sax dañ ko baare, léegi da ngay wiiri. Xam nga, autorités yi ñu jàppale ñu suñ deux voies yi. Ñi nga xamante ni dañ leen a war a dédommager, ñu jox leen lu sedd seen xol, jox leen loo xamante ni duñ ci mer, jox leen loo xamante ni duñ ci gis seen bopp, jox leen lu ko jar daal. Xam nga, defar nañu suñ deux voies parce que Yëmbal mun nañ ni dëkk la daal. Te ku gis Yëmbal Diop di bëre rek, waa Yëmbal ñëw si stade bi rek, nga xam ne Yëmbal du dëkk bu ndaw. Yaa ngi dégg? Ñu defaral leen voies yi ba mu normal. Parce que Yëmbal parfois boo génnee dem Dakar rek guddi gi wala nga fay dugg problème la. Ndax benn benn tali dem beeg dikk bi dafa métti trop trop trop. Te ñun dépassé nañ foo xamante ne ay benn tali moo fi am ak yooyu noonu. Ñu war a defal loo xamante ni dugg bi ak génn bi du yàgg. Nga jugee fii dem Dakar du mat 15 minutes wala 30 minutes. Parce que yooyu dafa am solo. Parce que dëkk dem beeg dikk bi bu yombee rek yu bëri dana yomb. Te jamono yi passé maa ngi gis oto yi grève, grève bi méttee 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 méttee. Boobu su ma jumul maa ngi France. Xam nga, loolu tamit état bi war na si jóg jàppale ndaw ñi. Lépp loo xamante ni tey jii nii dafay avancer loo dëkk bi rek, ñu taxaw si jàpp ci bu baax a baax a baax. Parce que tey jii nii le monsieur le président Bassirou Diomaye Faye moom jeune la, premier ministre Ousmane Sonko jeune la, te dëkk bi 90% yëpp ay jeunes lañ. Kon pourquoi pas dëkk bi ñun ñu teg koo gën koo joobaat, gën a defaraat, génnee projet tëli yi, projet stade yi. Sénégal maanaam tey jii waroon na am lu ëpp 10 stade. Parce que Sénégal da ngay jékki-jékki génn àll bi gis yoon yoo xamante ni tey jii nii stade balaa baax mu am ay yoon yu baax, yoon yu fa mën a dem, yoon yu yaatu. Ñun maximum war nañu am 15 stade. Yaa ngi dégg? Mais maximum fii ay plus de maximum bu motee sept stade wala huit stade yu normal Sénégal fii si la yam. Xam nga, kon gars yi nañ jàppale jeunesse bi, jàppale ndaw ñi. Te moo daan sport mooy développé dëkk. Sport mooy développé dëkk. Sport bu développé rek dëkk bi lu si mën di am. Parce que ndaw ñi ñu si bëri sport la ñuy suivre. Ndaw ñi boo leen bëggee nax sax si sport nga koy jaaree. Ah, kon il faut ñuy jàppale wàllum handball mi, ñiy basket, joueurs yi nga xamante ni ñoo football championnat Sénégal. Championnat Sénégal développé wul. Joueur buy fayeeku 2 millions gisuma ko si, bu fekkee am na xaw ma ko. Meilleur buteur championnat Sénégal xaw ma ko. Roi des arènes exemple Sénégal ñëpp ko xam, Sa Thiès la. Meilleur buteur championnat Sénégal xam nga ko yow? Meilleur joueur championnat Sénégal xam nga ko? Sponsor bi gën a mag ci lii bi man xaw ma ko, lu dul ñee waa Tëngéej ji, bugguma tudd di publicité. Yaa ngi dégg? Kon gars yi il faut ñu jàppale tamit championnat Sénégal bi, def mu développé am doole, gars yi génnee xaalis bi investir ko si sport. Lamb ak Sénégal, lamb ak football dafay war a nekk meilleur sport. Lamb nag moo fi ëpp doole, mais suñu frères yi nga xam ne ay joueurs lañ nekk ci nawetaan bi, nekk ci centre yi di reyante, dañ leen a war a jàppale, dimbali leen, yombalal leen voyage yi ñuy dem di voyage pour nit ñi mën leen a jënd ñuy football si équipe yi. Donte nag Afrique Yàlla suñu borom dogal na man li ma gis ñoo fi mën, mais développement bi si football dafa des, dafa des trop. Football nag aw ma ci xam-xam bu bëri, benn équipe laa muy Real Madrid. Yaa ngi dégg? Te gars yi neen damaa ànd balance, mais daan naa supporter Real yëpp na seen xol sedd. Jëluñu dara mais bëri naa, daan naa. Yaa ngi dégg? Supporter Barça yi nag gis naa ñu may solal ay maillot Barça, loolu dinaa ci am ak ñoom problème. Modou Mbaye, yow tamit sa équipe bi demoo dew ma, na ñëpp nekk si jàmm. Yaa ngi dégg? Mais il faut ñu jàpp si football bi mu développé, jàpp ci lamb ji, handball bi, basket bi. Xam nga lépp loo xamante ni sport la ndaw di ko bëgg rek, état da ko war a jël téye ko ci loxoom, defaral ko boppam. État bu bëggoon léegi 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 lamb ji avancé suba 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 mu avancé. Tey ji état bu bindoon benn lettre, entreprise sangam bëgg naa nga sponsoriser lamb, entreprise sangam bëgg naa nga sponsoriser lamb, balaa suba ñu def ko.
Loolu lépp ci liggéeyu état lay doon.
Te léegi retour bi ndaw yee koy moom, seen xel dina dal, dinañ mën a liggéey am xaalis, état bi tamit dina ci gis boppam. Yaa ngi dégg? Léegi station yi da ngay fay essence ba pare sax ñu laaj la taxi 100 francs, boo jëndee 2000 xaw ma fukki dërëm ngay joxe, nga jënd 10 000 joxe 100 francs. Xam nga kon affaire yi war naa mun a gën a avancer, liggéey bi war naa gën a mun a dox. État bu Sénégal nañ jàppale ndaw ñi, parce que li may wax rek, Sénégal ndaw ñi ñoo ëpp mag ñi. Lu métti métti métti, bu dee 100 % la, 70 % yëpp ay ndaw lañ, te 70 % yooyu ndaw mooy réew.
Mag ñi seen wàllu wóy na, lañ mënoon mënatuñ ko. Kon nañ gën a dooleel xale yi, gën a jàppale xale yi. Yàlla suñu borom defal ñu tawféex réew mi.